Kon ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom ak saxaabaam, ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg dotte ko ci kaw jaamam bi tey liggéey yaakonam bi, nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi di sangu bis yi te mooy ajjuma. Nu ñëw ak yéen rek ci ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam ngeen ne julli ci yonante bi lu am ngëneel lu màgg la, tiyaaba ju bari mi ngi ci, rawatina nag nga julli ci yonante bi guddik ajjuma wala bisub ajjuma, ndax yonante bi nee na bokk na ci bis yi gën ci seen bis yi mooy bisu ajjuma. Kon na ngeen di bari lu ngeen ci julli ci man, ndax seen julli yooyu dañ ma koy gaaral. Kon sopp nañ lépp lu waaye doon def ci julli ci yonent bi guddik ajjuma ak bisub ajjuma mu yokk ko, gën koo baril, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko digle. Kon ay addis yu bari ñëw na ci bi ma wax léegi, Aws ibn Aws moo ko solo: inna min afdali ayaamikum yawmal jumaati fa aksiru alayya min alsalaati fihi fa inna salaatakum maarudatun alayya. Ñu ne ko waa yow yonent bi, naka lañ lay gaaralee julli gi ñuy julli ci yow ginnaaw ba nga wàcc bi liggéey? Mu ne Yàlla daa araamal ci suuf mu lekk yàpp yonente yi. Kon bisub ajjuma mi ngi noonu, mooy bis bi gën ci bis yi. Ay ahadis yu bari ñëw nañ di wane ngëneelu bisub ajjuma. Yonent bi nee na bis bi gën ci jant bi jant di fenk, bis bu jant fenk rek bis ba ca gën mooy ajjuma. Ci lañ bind Aadama, ci lañ ko dugal ajjana, ci lañ ko génnee. Mooy sangu bis yi, moo gën a màgg ci bis yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: inna yawmal jumaati sayyidul ayaam wa a'zamuha inda Allah. Bisub ajjuma mooy bis bi gën ci bis yi, mooy bis bi gën a màgg ci bis yi. Yonent bi nee na ci la Yàlla bind Aadama, ci la ko wàccee ci kaw suuf, ci la Aadama tamit faatu. Mu ne wa fiihi saatun laa yasalu llaha fiha al abdu shay'an illa ataahu maa lam yasalu xaraaman. Mu ne am na benn waxtu ci ajjuma, benn jaam du ci ñaan dara boroomam lu dul mu may ko ko, xanaa muy lu araam. Waaye wa fiihi taqumu saa, bisub ajjuma la àddina di bis penc di taxaw. Moo tax malaaka yeeg asamaan seeg suuf seeg ngelaw leeg montagne yeeg géej yi, ñoom ñëpp bisu ajjuma dañuy tiit. Kon bis bii di bis bi gën ci bis yi, moom itam ñu julli ci ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yépp. Kon bisub ajjuma yoolub julli ci yonent bi sax dañ koy yokk, dañ koy ful fay ga. Kon nag yonent bi nee na fa aksiru alayya mina salaati fii. Kon bisub ajjuma bi na ngeen ci baril lu ngeen di julli ci man, ndax julli ci yonent bi mi ngi bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Kon ajjuma mooy sangu bis yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu mbindeef yi. Kon nañuy baril lu ñuy julli ci sangu mbindeef bi ci bis bi nga xam ne mooy sangub bis yi. Kon lu am solo la mooy bari loo julli ci yonent bi bisub ajjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma. Bis la bopp malaaka yi dañ ci seere de, dañuy ñëw di seere. Amul kenn ci yéen ku julli ci man lu dul ñu gaaral ma jullem googu. Bisub ajjuma moom malaaka yi dañuy bari lool ci kaw suuf. Mooy yawmul mashhud. Malaaka yi dañ koy yittewoo, dañ koy fekke. Loolu nag mooy tegtale màggaayuk bis bii. Kon sopp nañ ci ñu ci bari lu ñuy julli ci yonent bi. Bisub ajjuma sax moom la malaaka yi tuddee yawmul masid, ndax Yàlla da cay wàcce wàcc gu yelloog moom ci bisub ajjuma boobu, di ci taral jaam yi. Kon bis boobu nañ ci baril lu ñuy julli ci gën gi mbindéef Sallallahu alayhi wa sallama, yokk ci liñ daan def. Kon baril julli ci yonent bi dañ ko sopp waxtu wu ne, waaye rawatina bisub ajjuma. Kon julli ci yonent bi lu bare day màndargaal sopp yonent bi, te ku topp sunna yonent bi rek moo koy man. Kon wax nañ ne nag li gën a néew ci, am nañu wax ne li gën a néew ci bari mooy 1000. Am nañu ne li gën a néew ci bari ci mooy 300. Li gën a néew ci bari gi mooy 300, waaye li ci gën a néew nag ci néew googu mooy li gën a néew ci néew gi mooy 300. Néew gi bari gi la ci gën a néew mooy 1000. Moo tax imaamu Saxraani rahimahullah, boo demee ci téere bu ñuy wax Kasful Xumma, nee na boroom xam-xam yi nee nañ li gën a néew ci baril julli ci yonent bi mooy 700, 700 bis, 700 guddi, mu nekk 1400. Loolu mooy li gën a néew, nga xam ne saa yoo ko defee rek def nga li gën a néew ci baril. Mu ne waaye am nañu wax nag li gën a néew mooy 350 suba, 350 ngoon, maanaam 700 ci 24 heures. Boo ko defee rek xamal ne yaa ngi ci lii aqalul ikdaar. Imaamu Saxraani nag radiyallahu anhu nee na ñun daal dañoo wëlërante ak yonent bi di bari li julli ci moom guddi ak bëccëg, di julli di sëlmal ci moom guddi ak bëccëg, waaye di fàttali sunu mbokk yi li nekk ci julli ci yonent bi ci tiyaaba ak yool, di leen xeemem loo julli ci yonent bi kulla tarxiib, bépp xeemem loo. Loolu nag li ko waral ngir feeñal sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne buñ defoon fexe ba bis bu jot 24 heures bi wala suba ngoon ñu fexe ci di ci julli tàmbalee 1000 ba 10,000. Kon loolu kaana saalika min afdalil ahmaal, loolu dana bokk ci jëf yi gën a baax. Kon imaamu Sha'raani moo wax lii. Allahu akbar. Imaamu Sha'raani nag nit yàlla gu mag la, nit yàlla gu yéeme la. Gis nga moom kat dafa doon saxal bisu jot 23 000 salaatu ala nabi, 23,000 julli ci yonent bi. Waaye mu dégg ne imaamu Suyuti moom de bisu jot day def 50 000, 50,000 lay julli ci yonent bi. Waaye moom itam mu farlu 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 moom imaamu Sha'raani ba àgg ci di def bisu jot 50,000 salaatu ala nabi, 50 000. Ba loolu jural na ko mujj gisanteeg yonent bi yàq satan laamanaama. Imaamu Sha'raani wax na loolu ne nit ki dana bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, julli ci yonent bi di ko fóot, di ko fóot, di dindi tër yëpp yi nekk ci biir xolam ak gàkk-gàkk xolam yëpp, di ko dindi ba benn jikko ju bon du des ci moom. Ndax am na jikko yoo xam ne li feek mi nga nekk ci yow doo mën a dugg ci hadratullahi, doo mën a dugg ci péep sun borom bi wala hadratu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soo dee bari nag loo julli ci yonent bi ba mu bari lool, da lay fóot ba nga set wecc wecc, ba nga àgg ci maqaamam nag di jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu mooy tariqatu Cheikh Nuruddin As-Sawni, mooy tariqatu Cheikh Ahmad As-Sawi, mooy tariqatu Ahmad Ibnu Daawuda al Mansalawi ak yeneen sëriñ lu ñoom ci sëriñ waa Yamani. Ñoom de dañ daan bari lu ñu julli ci yonent bi ba mujj laab ci bàkkaar yëpp, laab ci taq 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 yëpp, laab ci ayib yëpp, di dajanteeg yonent bi nag yàqatan ci lu dul ay ne la waxtu wu leen soob di musaafaxatu ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na ak Cheikh Ahmad Saawi moom a xibaar na ma dañul di dajeeg yonent bi yàqatan. Waaye nag loolu nag bi mu ko laata am dafa saxoo at mu lëmm bis bu jot 24 heures bi mu julli ci 50,000 yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola def lu mat at soog mën a am nag di gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxraani nee na radiyallahu taala anhu, dégg naa Sayyid Ali alxawaas rahimahullah mu ne jaam bi daal du mat Ci maqaamam irfaan, xam Yàlla, lu dul dafa dem bay gisanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ko soob. Kon Abu Madiana, Cheikhul Jamaa, ak Cheikh Abdourahim Alxanawi, Cheikh Moussa Assawli, Abul Hasan Assasili, Abul Habas ak Cheikh Abul Habas Marsi, ñoom ñëpp, ak Cheikh Jalaluddin Asuyuti, Ibrahima Matbuli, ñoom ñëpp am nañ loolu, di gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee Jalaluddin Asuyuti moom nee na gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 70 yoon ak lu topp. Nga xam ne yàq satan la. Imaamu Jalaluddin Asuyuti moo ko wax. Wax naa leen démb ne moom tamit daana julli ci yonent bi lu mat 50,000 yoon par bis. Kon julli ci yonent bi daal mi ngi noonu. Nit ki dana koy baril baril bay gént yonent bi lu bare bari. Nit dana ko baril baril ba àgg ci gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Kon lu bari ngëneel la, lu bari tiyaaba la moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa àggale nit fu ne. Te it mi ngi def ay kimtaan ñi ngi am. Da dul lépp lañ mën a nettali, waaye ay kimtaan mi ngi am ba tey ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa koo xam ne nii semaine bii rek otoom la doon am di tukki ci otoom. Xam naa oto bi daal am na jafe-jafe, ndox mi di tuuru tuuru gu métti, nga xam ne fi mu toll nii daanaka bu dawee 1 kilomètre rek wala 2 kilomètre dana taxaw dolliwaat ndox mi, te buy day fekk ndox mi jeex tàkk, bu dawee tuuti rek dolliwaat ndox. Waaye daal daa jékki-jékki rek wax ñim nekkaloon ci oto bi, safoor bi ak keneen ku jigéen comme nekkaloon ci oto bi, ne ko daal xaaral ma julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan lii daal arrêté, ndax bañ mën a àgg Kawlax, bu ñu mënee àgg Kawlax ñu defar la ko foofu. Mu jàng salaatul munjiya 100 yoon rek fas ci loolu, waaye nee na ba mu ko defee loola ca la arrêté. Gosaas lañ mujj solee ndox, gosaas lañ mujj solee ndox. Waaye daal nee na bañ solaate ndox gosaas, dem nañ ba àgg Kawlax, ñu xool oto bi manqué wul dara ci ndox, oto bi manqué wul dara ci ndox, nam doon def dañ. Mu woo ñu woolu mécanicien, mécanicien bi ñëw xool ne ah fii dara fenn fi de. Mu jóge ca ñëwaat Tuubaa, deful dara. Ba léegi ni nee na mi ngi yor oto bi di ko dawal, yóbbu ko ci mécanicien, te loolu mu doon def dafa dañ. Kon loolu mi ngi amee ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.